Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci alxutba almusammaatu Inyas fi tazkiri bi rabbi ay bi niami rabbi nnaasi. Méngoog lool vidéo bi nga xam ne moom lañ dugal, muy xutba boo xam ne ñu ngi koy tuddee wa zakkirhum fi ayaamillah. Yaakaar naa majlis boobu mu ngi amee woon ca Kano, ca Nigeria. Benn nusxa la boo xam ne bu xaw a yaatu la, bu bëri ay page, waaye Cheikh Ibrahim defoon ci nag ay xutba yoo xam ne yu doya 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 doy waar la. Ci loolu la ñuy ndokkeele mboolem ñi nekk ci biir groupe bi rek, di ndokkeel sëriñ bi ci liggéey bu rëy bi muy def ci Alquran. Ginnaaw bi Baay tàmbalee wax ji ci bismillahi rahmaani rahim, ni ko ñëpp xamee, dafa wax ne alhamdu, cant, lillahi, laahu rek la ñaal, rabbil alamina, laahu mi nga xam ne mooy borom ak alam yi. Mu ne wa salaatu, salaatu firil loolu rek. Mu ne wa salaamu ak salaam ala asrafil mursalina, yal na nekk ci xam ne moo gën a tedd ci mursalina yi. Mu ne alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla. Moom Baay loolu la wax, alhamdulillah. Mu ne maa ngi sant Yàlla, ndax moom ci maqaama ba hamdu la taxawoon. Dégg nga ko. Léegi nag mu ne wa amuru iqwaani, maa ngi digal sumay mbokk yëpp. Baay bu waxee ay mbokkam rek mooy jullit ñi. Mu ne loo leen di digal? Mu ne an yahmadullah, na ñoom ñëpp ñu sant Yàlla jami'an, mboole seen. Kullukum, ku nekk ci yéen, muy man, muy yéen ñiy dégg, muy yéen ñi dugal vidéo bi. Baay mu ne kullukum, ku nekk ci yéen, yaqulu, na wax alhamdulillah rabbil alamina. Mu ne allazi, laahu moomu nga xam ne man na alayna, moo ñu xéewalal bi ni'matil ijaadi, ci xéewalu am gim ñu amal, am gi ñu Yàlla amal. Mu ne xéewal googu rek, mu ne war nañu sant ci Yàlla. Mu ne awalan, ci lu njëkk nag, fadlan, muy ab ngeneel, wa karaman, ak teddanga. Loolu yépp bi ko Yàlla di def ci doomu aadama bi, mu ne bila sababin, amul benn sabab, minna, bu bàyyeekoo ci ñun. Sabab boo xam ne ñun ñoo sabab ba tax Yàlla defal ñu teranga boobu. Baay mu ne loolu amul sabab. Yemul ci waaye wa ja'alana min akrami xalqihi, Yàlla daf ñoo boole ci ñi xam ne ñoo gën a tëdd ci mbindee famille tabaraka wa taala. Mu ne banul basar, doomu aadama, alladi mooy ki nga xam ne qaala fi xaqihim, Yàlla wax na ci seen xaq ne wa laqad karamna bani adama, ñun de ñoo teral dëgg-dëgg doomu aadama. Kan mooy doomu aadama? Mu ne alladi mi nga xam ne ja'alahumullahu, Yàlla moo def doomu aadama boobu, ñoom doomu aadama yi, xulafaa fil ardihi, ñu nekk ay xalifaam ci kaw suuf si. Ay xulafaa la wax nag. Xalifa yi nag bari nañ, xalifa nangam, xalifa nangam, xalifa nangam. Waaye xulafaa u majaas yi ak xulafaa ul xaqiqi, loolu leneen la. Waaye loolu la Baay wax, mu ne bani aadama mooy allazi, mooy ki nga xam ne jaalahumullahu, Yàllaa leen def xulafaa fil ardihi, ñuy seen kuutaay, ñuy kuutaay ab Yàlla ci kaw suuf si. Loolu nag min awwali dahri, ci njëlbe nag dahru, ila yawmina hada, ba fii ñuy waxee nii tey. Mu ne almalaikatu, malaaka yi, alkiram, ñu tedd ñooñu, mawjudun, ñu nekk lañ, qabla adama, lu jiitu adama, bi kasiirin, ci ak bëri nag. Dégg nga ko. Mu ne yaabuduuna Allaha, ñu ngi daan jaamu Yàlla, laa yaasuunahu, duñ ko moy, wa yafaaluuna, dañ daan def, maa yu'maruuna, santaane bi Yàlla yi. Mu ne hayaatuhum, dund ak malaaka yi, tashbihun, ay sabal la rek, wa zikrun, ak tudd Yàlla faqat. Laa yaakuluuna, duñ lekk, wala yasrabuuna, duñ naan, wala yankihuuna, duñ seylante pour mën a jur ay doom. Laysa lahum shahwatu, malaaka amul bànneex. Nafasuhum zikrullah, mu ne noyyeeg malaaka yi tudd Yàlla la rek, mooy zikrullah.
Kama yajri an nafasu fi bani aadama, maanaam comme ni nga xam ne noonu la noyyi di doo dawee ci doomu aadama. Mu ne bokkul ak malaaka. Malaaka moom noyyem tudd Yàlla la, muy zikar. Bokkul ak doomu aadama bi nga xam ne dafay noyyi ay ngelaw di dugg di génn, déedéet. Mu ne malaaka yi, lim jublu ci wax ji mooy xoolal teraanga bi Yàlla defal malaaka yi yëpp, nga xam ne ñoom seen noyyi rek tudd Yàlla la. Mu ne kama yajri nafasu fi bani aadama, niki ni nga xam ne noonu la ab noyyi di dawee ci doomu aadama. Mu ne yajri dafay daw zikrullahi, maanaam tuddug Yàlla, fi malaykati, ci malaaka yi. Wa ma haada, ànd ak loolu yépp nag, fallaahu Yàlla bi fadlihi alwaasi, ci ngeneelam lu yaatu loolu, alladi ngeneelam loolu nga xam ne yu'tiihi, moom Yàlla mooy jox ngeneel li man yashaa'u, ku ko soob. Yàlla moomu nag ak ngeneel li xéewal bi mu defal malaaka yi ak ni mu leen bindee ak seen bindire ni mu yéeme, moom mi nga xam ne mooy def ngeneelam bi ci ku ko soob, ata moom moo jox Aadama xilaafatahu fil ardi, mooy kuutalam ci kaw suuf. Ànd ak li malaaka yi di foor yépp, ñoom la Yàlla woo ne leen: yéen suma malaaka yi, Aadama mii laa def muy suma kuutal ci kaw suuf. Dégg nga ko, Baay mooy wax ba léegi ci alxutbatu al musammatu al inyasiya fi tazkiri bi ni'ami rabbin naasi. Ndeysaan, xutba bu garaaw la, téere bu xaw a yaatu la. Ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi jégalu mbokk yi. Naa ne ku ci dem ba ci biir a biir xutba yi, di nga ci gis ay wax yu doy a doy waar, wax yu tawhiide. Baay mu ngi ciy jàngale jàngale yu doy waar ci diggante jullit ñi ak seen dundin. Waaw, loolu xaw ma ndax temps bi dina ko mayeem déet, dañuy taxawaalu rek. Bu ñu ko temps bi mayee, dinañ ci jéem a xool li des ci 10 fan yi ci ñett ci digg bi. Bu ñu Yàlla mu ne dimbale, incha allahu rabbi, dinañ ko jéem a ànd ak mbokk yi. Mu ngi noonu, mu ne ànd ak loolu yëpp, Yàlla moo tànn Adama def ko muy xalifaam ci kaw suuf. Mu ne qad alimtum, xam ngeen, kama fi alqur'ani, comme nim ñëwee ci alquran, ne anna al malaika, naka malaaka yi, arradu fi hada, ñoom gaaraloon nañ leen ci mbir mi. Maanaam Yàlla woon na leen, gaaral leen ne Adama la def muy malaakaam ci kaw, muy xalifaam ci kaw suuf. Ndeysaan. Mu ne walakin Allaha, waaye Yàlla nag, yu'ti, mooy jox, ma shaa, lu ko soob, liman saa, ñeel ku ko soob, laa yusalu, te duñu laaj mukk Yàlla, amma yafalu, ci li muy def. Maanaam def defu Yàlla. Cheikh Ahmad Daam laa tànn def ci moom ngeneel ak xam-xam, mu mun a jàkkaarloo ak àddina di firi alquran na ko Cheikh Ibrahim daan defee ca pencug Medina ba, àdduna yëpp di ci jëriñu. Loolu ngeneel la, ngeneel ak Yàlla googu mu seet def ko ci nit. Kenn du laaj Yàlla lu tax nga seet Cheikh Ahmed Daam mii def ci moom nangam te defoo ko ci Cheikh Baye Saloum. Loolu kenn du ko wax. Moo tax mu ne laa yusalu amma yafalu, kenn du laaj Yàlla ci ay definam mukk. Li tax nga def kii muy fardul jaamiu mukk. Alhamdulillahi nasatu tahiran ma qultu faqran bal nataqtu sakira. Bi waa ji di wax loolu, fekk xam na ne Yàlla def na ci moom ngeneel yoo xam ne mu sant Yàlla. Waaw, ñu ne ko da ngay puugare, mu ne du ma puugare wu mukk. Looy def? Mu ne dama ko wax ngir sant Yàlla. Ndeysaan. Moo tax jaam boobu nga xam ne fa huwa alhamdulillahi kulluhu, yal na Yàlla fayal ñu ko. Mooy wax ni mu ngi noonu. Moo tax mu ne Yàlla kenn du ko laaj ci ay def-defam. Kenn du ko laaj lu tax nga jël weeru koor def ko muy weer wi gën ci weer yi. Kenn du ko laaj mu lu tax nga jël laylatul mawlidi mu gën ci mboolem guddi yi. Kenn du ko laaj lu tax nga jël laylatul qadri jaamu ci Yàlla bu Yàlla nangul la ko, yool boobu gën yool ak jaamu Yàlla ci junne yi weer. Maa ngi faram-fàcce lu sew nag, déglul wax ji. Dañuy wax ne laylatul qadri xayrun min alfi sahrin, waaye suñ sëriñ waxut loolu ñun. Waaw, dafa wax ne suñ sëriñ dafa wax ne laylatul qadri bu alquran yaxalut woon ngeneelam duñ ko xam. Kon laylatul mawlidi bi nga xam ne moo tax alquran wàcc ba laylatul qadri di am, mu ne laylatul mawlidi moo gën mboolem guddi yi, donte alquran yaxalut ko. Ndeysaan. Li tax nag ma wax, gars yi dañuy wax rek ne laylatul qadri xayrun min alfi sahrin, guddeeg laylatul qadri moo gën junney weer. Firi boobu dafa gàtt. Da ngay wax ne guddeeg laylatul qadri nim réyee, tanazalu fihi l malaikatu waru, waaye guddi googu kum tombe nga jaamu ci Yàlla ba Yàlla nangul la jaamu Yàlla benn guddi googu, kale jaamu Yàlla junne yi weer Yàlla nangul ko ko, yow sa benn guddi googu ñu la nangul moo ëpp doole junne yi weer yee nga xam ne nangu nañ ko. Loolu moo lay xamal poids wu Laylatul qadri. Waaye boo waxee rek ne laylatul qadri xayrun min alfi sahrin, ki laylatul qadri tombé muy mooy Yàlla, est-ce que laylatul qadri moo gën ci moom ci alfu sahri yi? Est-ce que laylatul qadri moo gën ci moom ci alfu sahri yi? Te moonte guddi googu mun naa am nit njaalo ci, nit naan ci sangara, nit sàcc ci, nit fen ci, te loolu ay moy la. Est-ce que jëfam jooju lim tombeeg guddi gi tax na guddi googu gën ci moom? Moom guddi googu moo yées ci moom, ndax guddi yoo xamante ne ay yiw lañ ciy ut, boo ci defee ab bakkaar, bakkaar bi dafay multiplier wu. Kon nag bu ñuy waxati ne laylatul qadri xayrun min alfi sahrin, da ngay wax ne ngeneel gi nekk ci jaamu Yàlla ci guddeeg laylatul qadri ba Yàlla nangul la ko moo ëpp yool nga jaamu Yàlla ci junne yi weer ba Yàlla nangul la ko. Ak li muy rëy rëy rëy, doo toog mukk nag di laajte ne lan moo tax Yàlla jox laylatul qadri ngeneel gu rëy googu noonu. Kon laa yusalu amma yafalu, Yàlla kenn du ko laaj ci ay definam. Ñu ne kan mooy Yàlla? Mu ne huwa al malikul xaqu, mooy buur ak dëgg gi. Jaala def na, mu ne jaala def na Adama, yonentu Yàlla Adama, xalifatahu fil ardi, muy xalifaam, muy kuutalam ci kaw suuf, hissan, xalifaam xisu, muy ci yëg-yëg, wa maanan, ak ci maana. Wa baada zalika, gannaaw loolu nag, alxilaafatu al batina, kuutal ak baatin bi, muy xilaaf ak baatin bi, baqiyat fil ambiya yi, dafay des ci yonantu yi. Dégg loolu ba yaa ngi wax lu garaaw. Moo tax xutba bi ma xool, xutba bi mu ngi commencé si page 1, mu ngi jeexee si ñaata? 32. Waaw, 32 page la, 32 page la, ay bind yu yaatu la. Yàlla baax na. Dafa wax ne léegi xilaafa ak zahir bi Yàlla jox na ko Adama ci his ak ci maana. Mu ne ginnaaw xilaafa zahir bi nag, al xilaafatu al batinatu baqiyat fil anbiya, dafay des ci yonantu yi, wal awliyaa, ak ci waliyu yi, ila yawmi diini, ba keroog ca bésu diin. Bés yawmu diin mooy bésu taxawaay ba. Mu ne xilaaf ak baatin bi moom noonu lay def, dafay bugg di dem rek di donnuwante ci biir gaa yi, ci yonantu yi, dégg nga ko, ci awliyaa yi, demit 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 ba ila yawmi diin. Wa xilaafatu zahira allati, zahiratu allati, xilaafa zahir bi nga xam ne nag huwa al hukmu wa tasrif, mooy attewoo bii ñuy attewoo ak soppandeku yeeg yooyu noonu. Mu ne kazalika, naka noonu, baqiyat, dafay des fii ay dil am abnai Adama, mooy xilaafab zahir bi mu waxoon ne ci yonantu Yàlla Adama, xilaaf ak baatin bi ci yonantu yi ak awliya yi lay bugg di def, lay soppandeku di des ci seen loxo ba bés penc. Xilaafab zahir bi dafay des nag, nga xam ne mooy atte, dafay des ci li nga xam ne mooy loxoog doomu Adama yi. Moo tax ngay gis boroom xam-xam yi, kii gaddu xam-xamu sariya, kii gaddu xam-xamu nangam, kii gaddu xam-xamu nangam, kii nangam. Xilaafab zahir bi noonu lay soppandekoo ci biir doomu Adama yi, muy nitu Yàlla yi ngay gis, muy borom xam-xam yi. Mu ngi noonu. Moo tax mu ne huwa al hukmu wa tasrif kazalika baqiyat fi aydi abnai Adama. Bàyyi mu ne al muluku, buur yi, wala umaraau, ak njiit yi, ila haluma jara, ba ci yeneen. Mu ne wa hum, ñoom, xulafaul ardi, ñooñu maanaam njiit buur yi ak président yi, ñi yor ay responsabilité ak yooyu ak yooyu. Mu ne hum, ñooñu, xulafaul ardi, ñooy xalifaab kaw suuf si. Léegi nag wa kullu ma xalaqa Allahu, lépp li nga xam ne Yàlla bind na ko, fa huwa, loola Yàlla bind de, li bani Adama, ngir doomu Adama rek a tax Yàlla bind ko. Loola ngir doomu Adama dong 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 moo tax Yàlla bind ko. Mu ne al ardu wa ma fiha, suuf si ak lépp li ne ci biir suuf, suuf ak lépp lu ne ci biir suuf. Mu ne wal bihaaru wa ma hawa, géej ak lépp li mu ëmb. Kullu hadha li bani Adama, loolu lépp ngir doomu Adama la. Kon kii laa bàyyi bugg a wax kan la? Teranga bu rëy bi yépp, ki tax Yàlla def teranga boobu, moom la bàyyi bugg a jàngal. Moo tax ne wa zakirhum fi ayamillahi, ndeysaan, al xutbatu al musammatu al inyas bi tazkiri bi niami rabbinnaasi. Ndeysaan, dégg nga ko, mu ngi noonu. Mu ne wal bihaaru wa ma hawa, géej yi ak li ñu ëmb, kullu hadha, loolu yëpp nag, li bani Adama, doomu Adama rek la. Lu tax Yàlla def ko? Mu ne karaman wa tasrifan, teral leen te daanga ak teral leen, loolu rek ak saraf. Mu ne loolu rek moo tax Yàlla def ko. Mu ne wa takriman, ak tamin terangal leen, minallahi, wa takriman, muy ab teranga, minallahi, bu bàyyeekoo ci Yàlla nag, li bani Adama, ñaal doomu Adama bi. Moo tax mu ne wa kullu ibni Adam, Bépp doomu aadama mukarramun, ku ñu teral la. Imma benn sax fi dunya, moo xam teranga bi mu xam ko ci àddina, wala axirati, wala mu am ko ci àllaxira. Aw wala yenn saa yi nga gis koo xamante ne fii dunya wala axira dafay am teranga ci àddina ba pare am ko ci àllaxira. Yàlla nañ ci bokk faqat. Aw fii dunya, am na ñoo xam ne dañu am teranga bi ci àddina kese, aw fil axirati faqat, wala mu am ko ci àllaxira kese. Am na ñoo xam ne Yàlla dina leen defal teranga àddina ak àllaxira, am ñoo xam ne teranga àddina kese la ñuy am, am ñoo xam ne teranga àllaxira rek la ñuy am. Waaye teranga àddina ak bu àllaxira, yàlla na Yàlla boole defal ñu ko ci barke bi yonantu bi, ci barke Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Dégg nga ko? Kon mu ngi noonu. Moo tax mu ne akramahum, Yàlla teral na leen, bi an hamalahum, ci ne daf leen a xenu, fil barri, ci kaw jéeri ji, wal bahri, ak ci géej gi. Bàyyi mu ne Yàlla teral doomu aadama bo sakkal ko loo xam ne moo koy enu ci jéeri ji, ni ko oto yeeg waruwaay yeeg yooyu, waaye sakkal ko loo xam ne moo koy enu ci biir géej gi, ni ki bato yeeg gaal yeeg demit demit demit. Dégg nga wax ji de? Moo tax mu ne ibnu aadama, doomu aadama, indama yuladu, ba muy juddu rek, yuhmalu ala zahri ummihi, ca la Yàlla dogal ñu koy boot ci kaw ndiggal waajuram bu jigéen bi. Dëgg dëgg doomu aadama moo bari teranga. Ñu ne loolu lu tax Yàlla def ko? Mu ne tasrifan lahu, ngir teral doomu aadama bi. Te nag jamono ji muy am teranga, wa huwa zabiyun, mu ngi liir bu tooy xep, Yàlla teral ko bañ di ko boot. Ndeysaan. Mu ne wa iza aqala, bu demee ba xel ñëw ci moom rek, yarkabu fil xayli, mu tàmbalee war ay fas. Moo xewoon ci jamono, mooy maanaam bu nekkee commencé xelu, commencé war ci oto yi, moto yi, avion yi, demit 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 demit, wal ibil, ak gëléem yi, wa sufun, ak gaal yi, wa sayaraat, ak oto yi, wa tairaat, ak avion yi. Kullu hada, lii lépp, lii lépp, lii lépp, lii lépp nag, kullu hada, lii lépp, saqaraha Allahu, Yàlla mu ngi ko tàggat, li bani aadama, ngir doomu aadama, tasrifan rek, ngir teraanga rek, lahum, ñaal leen, fi dunya, ci àddina. Hum, doomu aadama yii, saadaatu haadha al kawni, ñoom ñooy sangab kawnu bi. Allahu akbar. Hum saadaatu haadha al kawni, ñoom ñooy sangab kawnu bi rek. Bàyyi mu ne wa razaqana, yal na Yàlla xéewalal ñu, naxnu, ñun ñii ni, maasira muslimina, ñun mboolem jullit ñi. Lan la ñu Yàlla di xéewal? An amanna billahi, bi ñu Yàlla xéewalee ñu gëm ko. Bàyyi mu ne man razaqahu llahu al iman, képp ku Yàlla xéewalal ab ngëm, al imaanu billah. Mu ne maana zalika, maanaam loolu, anna tasrifahu, naka terangam Yàlla bi, wa takrimahu, ak tedd ngam gi, mu ne mustamirun, dafay continuer, ila abadi, ba abadil abad. Mu ne haada, lii may wax nag, li jamiil muminina, ñaal na mboolem way gëm yi, min kulli umamin, ñaal bépp xeet nag. Mu ne wa ama nahnu, bu fekkee ñun ñan, fa ziyaadatu, dañuy dolli, ala haada, ci lii, mooy jaalana, def nañu, min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, ñu bokk ci xeetab yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñan ñooy xeetu yonantu bi? Mooy xayri xalqillahi, ñooy ñi gën ci mbindeefab Yàlla yi. Ndax loolu am na sikk? Mu ne bila xilaafin, loolu amul benn sikk, wala nisa, werante sax amut ci, xanaa ñi dof. Wa ummatuhu, xeetu bi yonant bi nga xam ne qaala fi xaqihim, Yàlla wax na ci seen xaq ne kuntum xayru umma uxrijat linnaasi. Lu tax ngeen am loolu? Mu ne tuminuuna billahi, da ngeen gëm Yàlla, wa taamuruuna bil maarufi, da ngeen di digle lu baax, wa tanhawna anil munkari, ku ngeen gis mu nekk ci safaan ngeen yedd ko ba génnee ko ci. Bàyyi mu ne jaalana Allahu, jaalana al muslimina, yal na Yàlla def ñu ay jullit, atbaa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, ñuy ay tofoob yonantu Yàlla Muhammad alayhi salaam. Diinuhu, diine bi yonantu boobu nga xam ne afdalul adyaani, moo gën ci mboolem diine yi. Wa kitaabuhu, téere bi yonantu boobu noonu, alladi, bi nga xam ne huwa alqur'aanu, mooy alqur'aan bii gaa yi di sonnee ci koor gi. Mu ne afdalul kutubi, moo gën ci mboolem téere yi, al munazzala, yi wàccee, yi nga xam ne Yàllaa leen wàccee. Mu ne wal islaamul islaam nag, diinu naa suñ diine bii, wa huwa afdalul adyaani, moo gën ci diine yi de. Bal, wala sax nga ne huwa diinu wahdahu, moom dong mooy diine, fi haza zaman, ci jamono ji, baada nuzuli Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw wàccug yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laa diina ala wajhil ardi. Moo tax, ndeysaan, moo tax négociation yu bëri, jullit ñi dinañ négocier rek bu bàyyi lu bëri, te bàyyi daanut woon négocier ci wàllu diine, wallahi alazim. Bal Li am huwa diinu wahdahu fi hadha zamani bala ba'da nuzuli Muhammadin la diina ala wajhi l ardi maqbulun inda Allah. Diine boo xam ne mu ngi ci kaw suuf, bu ñuy nangul nit ci kaw suuf tey ci Yàlla, mu ne amut ginnaaw bi diine yonantu bi wàccee. Waaw, moo tax kaay ñu def conférence, ñu def dialogue fii nii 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 naa. Non, non, mun nañ dund dundin bu rafet, waaye ci wàllu diine buñ ko négocier. Ndax boo waxee ne dañuy def dialogue nangame islam e nangam, kooku toog alquran, kooku weddi alquran moom lay waxal, nga war a wax ak moom. Inna allazina kafaru min ahlil kitab. Léegi noo ko koy waxee? Nga ne da ngeen di dialogue ci lan? Ci wàllu diine. Foofu agut fa, bàyyi daan woon négocier ci diine. Ndeysaan, moo tax moo ne ba'da nuzuli Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la diina ala wajhi al ardi maqbulan inda Allahi ila hadha al islam. Qala fi al qur'ani inna diina inda Allah al islam. Wa qala aydan wa man yabtaqi ghayra al islam diinan falan yuqbala minhu. Kon wa man yabtaqi xayra al islam diinan falan yuqbala minhu, képp koo xamante ne jàpp nga beneen diine ginnaaw bi diine yonantu bi wàccee muy l'islam, nga xam ne moom rek mooy diine ci kaw suuf, mu ne képp ku jàpp beneen diine def ko sa diine, duñ la nangul, waaye doo ci yem, bu bés pencee da ngay bokk ci ñi nga xam ne woy perte lañ. Dégg nga ko? Léegi nag falan yuqbala minhu lama sarafana Allahu, ba nga xamee ne Yàlla xéewalal nañu bi hazal islam, ci l'islam bi, fal natamassak bihi. Kon gaañi bàyyi nee na nañ jàpp ci diine ji xaqiqatan, dëgg-dëgg jàpp, zahiran, ci lu feeñ nañ jàpp diine bi, wa baatinan, ci lu nëbb nañ jàpp diine ji. Laa qawlun faqat, diine ji buñ ko def ay wax rek, buñ ko def ay wax rek, buñ ko def ay wax rek. Bàyyi nag lii la ñu wax, ñu ngi ci page 3 bi, fa la ñuy taxaw. Bàyyi nee nañu nañ jàpp diine l'islam, ndax rek moom rek mooy diine bu existe léegi ci kaw suuf. Nee na ginnaaw bi yonantu bi feeñee, beneen diine existatul bu ñuy nangulee nit. Wax na la tegtal ne alquran moo la wax ne inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaghi ghayra al islam diinan falan yuqbala minhu. Ba pare nag mu ne nañ jàpp dëgg-dëgg de diine jooju noonu, waaye nañ ko def ci zahir, def ko ci baatin, waaye bu mu yem ci ay wax kese, bu mu yem ci ay wax kese. Bu ñu Yàlla indiwaatee, bu fekkee kattan gi maye na ko, incha Allah dinañ jéem daal suñ kéem kattan pour risala bi wala xutba bi ñu jéem koo jàng bala koor gi di jeex, bu ñu ko bakkan maye. Ñu ngi nuyu waa kër gi muy soppe Cheikh Ahmed Dame, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen baalu àq, di ñaanal Yàlla jàmm ñëpp. In uridu ila al islaha mastataatu ma tawfiqi billah illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Vidéo bii rek moom moo ñu inspiré léegi, ndeysaan, fekk ñu ngi yor xutba bi ci lu yàgg, ñu dugal ko rek pour fàttali ko wante ak mbokku jullit yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.